Ni ñu ko junjee léegi tamit ci xibaar yi, jamono yi ñu tollu accident gis nañ ne liñ ko fi nemmeeku bëri na. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci am ay gaañu gaañu dañ leen di yóbbu ci yenn hôpitaux yi wala yenn centre sanitaire yi, waaye liñ ci seetlu moom mooy bërëb yooyu seen équipement demeewul noonu. Ci loolu nag ñu am ay syndicalistes yuñ ci jokkool, wante ñoom ñe ñu ngi ŋaññi nag lu ni mel, di ñaax nguur gi ngir ñu yokk budget hôpitaux yi ba nga xam ne équipement bi dina fa doy, nga xam ne malade yi dinañ leen mën a jël en charge bu baax a baax. Chérif Dia, Mor Xarma.
Sénégal liñ fiy nemmeeku ay accident bari na lool, accident yuy indi loraange askan wi. Ku ci gaañu nag xel du xalaat fenn fudul l'hôpital, wante fekk na ni l'hôpital yooyu daanaka ñoom it wérun, ay jafe-jafe kese lan fa nekk ba tax na ngir ñu jël en charge yooyu malaat di am ay jafe-jafe.
Tey jii boo amee urgence, amul benn hôpital ci Sénégal boo xam ne mën na recevoir andoo 40 malade léegi léegi léegi. Amul. Ñu gaañu ci accident léegi léegi léegi, amul, mënuñu ko ñun.
Hôpitalu Sénégal nag, rawatina urgence yi, liñ gën a ñàkk bokk na ci jumtukaay, ba tax na syndicaliste yi di sàkku ci nguur gi ñu gën a farataal hôpital yi.
Mais malade buy saigner, nga jëlee ko Kaolack di ko évacuer, balaa muy egg Diamniadio xëy na Yàlla mën na jël bakkanam. Te la plupart malades yi faatu sax du question accident ba, mais deret ju ñuy perte moo leen koy jox. Man ni tey jii am na benn hôpital bu nu construire, lu baax la. Xëy na autorités yi ba nuy wax, man am naa ne bu fekkoon ni man laaj nañ ma hôpital boobu duñ ko def hôpital pédiatrie, parce que zone bi mu nekkee pratiquement ñi fa dëkk bëriwul. Tey do bu Diamniadio bi laay wax.
Ministère de la santé tey, budget bi ñu koy jox mu koy liggéeyee par at, kooku 100 milliards la ak 7 milliards. Loolu dafa tuuti trop. Moo tax damay jël toujours exemple ci hôpitalu Ziguinchor. Hôpitalu Ziguinchor 200 millions ak 80 millions ak 8 millions moom la am ci dëkk boo xam ne mi ngi en guerre. Mooy tey hôpital boo dugg, dama lay wax rek, am na zone yoo xam ne soo fa nekkee tey am problème, doo am ambulance bu la yóbbu, doo am ambulance bu la yóbbu. Kon ce qui implique évacuation sanitaire bi sax dafa am difficulté.
Beneen jafe-jafe ci taxawu ñi nga xamante ni ñoom ñoo am ay jafe-jafe ci accident mooy manqué bi nga xamante ni limu kinésithérapeute yi ak rééducateurs yi manqué nañ ko ci Sénégal. Seen ab lim daanaka ci 70 kott la toll.
Nit ko aussi bu amee accident wala ñu opéré ko yooyu, ci ñun lay ñëw, ñooy rééduquer ba defaraat ko ba mu mun a dox ak yooyu. Mais tey jii bëriwul, ñu ngi toll ci pratiquement ay 70 ak lu topp, te am nañu ci bëri ñoo xam ne tey jii dañoo dem à la retraite. Tey jii boo demee, am na yenn structure yoo xam ne ay benn kiné la ñoo fa am, am na structure yoo xam ne sax amuñu ko.
Mais xam nga bërki démb accident bu metti bi am, ministre de l'intérieur ko waxal boppam, parce que dafa amoon lu tuddoon budget d'investissement, budget consolidé d'investissement BCI. Gëj nañ ko gis ci hôpitaux yi. Tey jii hôpital CTO bii nga nekk, suñu urgence bële loo tax yeggagul. Hôpital Ibrahima Niass bële Carrefour la, Ndar Carrefour la, gis nga camions yi ni ñu fiy jaare, gis nga lépp. Hôpital yi ci boppam ñoo feebar, te hôpital pour nga faj ko il faut mu génne milliards yi nag.
Hôpitalu Sénégal nag daanaka dafa malaat. Pexe yeeg xalaat yi ñi ngi fii, li des rek mooy volonté politique ngir ñi nga xamante ni ñoom ñoo am ay gaañu gaañu ñu taxawu leen ngir ñu mën a mucc.